Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen a ngi ñuy topp ci Touba Al Mahrousa Reteet ndoxum Touba. Tey ji nag ñoo ngi fii ci forage su F2, muy forage bi ñuy wax bi nekk ci Guédé, wala boog di forage su Baxdaad, ñu koy wax forage su Guédé, muy F2. Xam ngeen ni daanaka lu ëpp weer a ngi nii mu taxaw ba ñu jógee màggal ba léegi, forage bi andeetul toq ndox, askan wi mënatuñ koo jëfandikoo. Loolu nag en tant que reteet, wax dëgg Yàlla, ñëw nañ fi ay yoon ànd ak Sëñ Moussa Mbacké Doyoly ak waa équipe reteet bi yëpp, doon gëstu li nga xamante ne moo xew ci forage bi. Ñi nga xam ne nag ñoo ko yore, saa bu ñu leen ci sollicité di leen laaj, version yi ñuy wax dafay bari. Dañuy wax dafa panne pompe, dafa panne câble, dañuy wax nappe bi moo jeex, dañuy wax armoire électrique la panne. Ba bis ni ki tey muy mardi bee jàll, déggoon nañ waa Maawu Rahmati ñu ni am nañu pompe, kon leen dese rek mooy armoire électrique. Boobu ba léegi nag taxaw gi mu taxaw ak bàyyi giñ ko bàyyi, giñ ko bàyyi xel, bàyyi forage bi nii mu taxaw, te li di wër fii yëpp di root root mu méttee méttee méttee. Balaa may laaj sëñ Moustapha, may fàttali rek ni Baxdaad gi ñi ngi dund ñàkkum ndox, waaye Guédé ñi ngi dund ñàkkum ndox, Asilem di ko dund, ba Sura, ba ni ngay demee fii ci Tindodi ak Pulaay, yooyu yëpp la bu forage bi tàkkoon tey, ñoom ñu daal di mën a barkeelu ci li nga xamante ne mooy ndox mi. Kon lan moo waral booba léegi mu yàgg mu taxaw, loolu xamuñu ko. Waaye sëñ Moustapha mi nga xam ne moo jiite reeteet gi nag ñëw na fi tey ànd ak délégation bu am solo, ànd ak sëñ Moustapha Bousso ak Mame Birame Diané, fekk fi itam waa Alieu gi yëpp, ñoom itam wax dëgg waa Baxdaad gi yëpp ñu taxaw fi ngir fekke si liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy def fii. Sëñ Moustapha, gannaaw buñ la nuyoo, buñ la waxee ni quartier yëpp amuñu ndox te forage bii di F2 mën nañu moo leen ko xañ, yow en tant que jëwriñu reteet, lan nga ñuy wax ak lan nga yan kàddu nga bëgg a yëkkati fii ci li nga xamante ne mooy forage bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare. Te jiite ci nuyoo bi Cheikh Amadou Mountakha, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Te xam ne ndigal lam ñu santoon ba léegi ñu ngi continuer di ko def. Waaye gis nañ ne forage bi taxaw na, da nga ne wenn weer, waaye ëpp na ko depuis 2 mois. Daanaka bi dugg 3 mois. Waaw, léegi nag askan wi sonn nañ coono boo xam ne dañoo jàmbate jàmbate jàmbat ba xamatuñ li ñuy wax. Maanaam nit ñi rootaan nañ ba xamatuñ li, maanaam li ñuy niru. Kilifa yi nekk Guédé dañ ma woo ba tey, suñu soobu sumi lu ne wax nañ, woo nañ ko. Guddi woo ko bëccëg. Léegi nag man li ma dégg, li nga xam ne moom la ma Lamine Gueye wax ne ñoom dañoo wax ne dañuy toog di leen seetaan ba xam loo mën nañ ñu dara am déet. Loolu ñoom waa population bi rek. Buñ coowee ba sonn bàyyi. Loolu nag bu fekkee ni lañ yore, ni lañ nar a yore dëkk bi, loolu du aw yorin. Ma bëgg loolu bu fekkee ñoom ñoo ko wax, ñu dellu ci ginnaaw. Loolu du ay waxin. Daaw askan doo leen toog di fayante ak ñoom ci ne dañ lay wax dara ba tax ne doo def dara. Te liñ leen di wax moomuñ ko. Ndax ku ci toogoon sa kër, yor sa këru bopp ne fa, kenn du la tudd. Dañoo yor alale askan wi. Ñu indi leen Tuubaa ñuy liggéeyal askan. Bu ñu jàppee ne leen ñoo fi moom dara, nax nañ seen bopp. Bu ñu jàppee ne nag ñun mën nañoo teggiloo suñu tànk, wala ñu bàyyiloo ñu li ñuy def, loolu moom wax ju yàqu la wala xalaat bu yàqu. Buñ tëddee di ko gént ba buñ xëyee ñu xam ne gént gi amut. Lii ndigalul Sëñ Tuubaa la. Waxoon naa ko ci njëlbéen ga, kenn koo xam ne mën ngaa tax lii ñu def ñu bàyyi ko. Dal woon nañ nag ci ginnaaw. Waaye du tee nag, ndax ñun li war a def lépp def nañ ko. Depuis 2 ans ñu ngi fi. Wax nañ ndox mi yàqu na, ndox mi tëj nañ wan ñi nangam, loolu def nañ ko. Ñëpp xam nañ ne Touba am problème ndox. Reeteete ko siiwal. Du tee nag lépp luñ gis ñu war a def daañu déplacé comme ni ñu def tey. Ñëw fa reeteet ko. Wane ko ba addina bépp gis ko. Bu fekkee ñun nag la ñuy xaar ci pour ñu noppi ñu door a jóg. Booy boo ñu xam ne dootuñ defar dara ba addina yi tukki. Li feek ñi ngi fi ñu nekk fi. Booy boo ñu xam ne ñun duñ noppi tànk ndox mi ñëwut. Forage bii nag niñ ko def.
Gis forage bi liñ ci wax bari na, panne na pompe, panne na câble, ba ci ginnaaw bi ngeen fi ñëwee sax amoon ngeen yaakaar ci ni xëy na balaa man 2 fan ñu defar ko.
Waaw, loolu xam nga li koy waral mooy wax loo xam ne naroo ko. Damay bëgg ñu jàpp ne ñun, maanaam wax loo narut daal dafa baaxut. Ab jullit daal wala taalibe day wax loo xam ne dëgg la ci moom. Nax gi ñu nax askan wi daal, naxuñ kenn, seen bopp la ñuy nax. Buñ jàppee ne dëkk bi kenn ko moom ku dul Sëñ Tuubaa, wala kenn mën na fi am leneen ku dul Sëñ Tuubaa, nax nañ seen bopp. Te Sëñ Tuubaa day képp ku ko liggéeyal mu fay la, ku ko liggéeyalut, ndax ku mën a seetaan ab askan 2 weer Yàlla te nga mën ci dara te nga ne Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, yow xuma kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye du yow. Buñ jàppee ne kenn, xanaa dama jàpp ne seen bopp lañ fi nekkal. Waaye 2 weer Yàlla ñu seetaan ko dëkk bii mu mel nii. Forage bi ñëw nañ fi, ñëwati fi, dellu fi, ñëwati bi mooy def naa ba moo jëwut mooy su doon juróom benneel yoon. Ñu ñëw ko fii, taxaw ko fii. Ay waay, nañ ñu dimbale ngir Yàlla, dimbale askan wi, sonn nañ. Coono bi métti na, tar na. Loolu daal lañ ci doon wax ngir
Ñu gis ni itam jamono ji forage su Alieu ci penku bi, Baxdaat, muy yu bees yi daanaka noppi nañ, léeg-léeg sax benn bi sax réceptionné nañ ko, ba tey ji askan wi mënuñ cee naan. Waaye beneen bi itam mooy forage Touba Ndiarème itam panne na pompe. Su fekkee ne loolu daa continuer bañ àggaat ci Jamono ñu naan juróom benn forage panne nañ, est-ce que nag rupture bu mag a mag dootu amaat ci dëkk bi ci ñàkkum ndox?
Man nag Baxdaad ci laay wax ak Touba Ndiarème. Ñooñu forage yooyu mën naa cee wax. Waaw, ndax am naa ci sañ-sañ wax ci. Bu ko defee ñooñu nañ leen dimbalee ngir seen forage mën a ndox mu bañ a mel ni bii. Baxdaad gee nga xam ne gas nañ forage mu war a sotti, nañ ko sottal defar ko. Touba Ndiarème gi paan, nañ dem defar ko mu sotti. Loolu daal laa jàpp ne moom laa war a wax, am naa sañ-sañ wax ko, moom laay wax. Li tàllal loxo ñëpp nag. Lii nag man li ma ciy wax mooy la ma daa wax laay wax. Mbir mi ginnaaw ñoom duñ ko defar. Te am nañu kilifa. Ñi ngi tàllal njiitu réew mi loxo. Ndax ginnaaw mooy moom lañ dénk réew mi. Ku fi ne moo la fi teg. Mooy fal di folli, mooy signé di fal décret def ku nekk. Léegi lii moom lañ ci tàllal loxo. Ndax gis nañ ne moom képp moo ci mën a joxe ndigal mu gaaw. Ñu def ko nañ ko war a def. Kilifa gu ne la woo nañ la. Tàllal nañ la loxo sottiwut. Comme nag mooy président de la république jiite réew mi. Ñu ngi koy tàllal loxo mu dimbale nit ñi ci forage Touba yii mu am ndox. Ndax biñ ko waxee daaw, saafara woon na. Kon biñ ko waxaatee ren dañuy jàpp ne dana ko dégg. Te bu ko déggee dama naa jàpp ne loolu moo ko war a yitteel pour mu saafara jafe-jafe askan wi. Lu mu dégg daal jàpp naa dana ko war a saafara. Kon ñu ngi ko ci tàllal loxo. Léegi nag lii moom dafa jël li ma ko waxee, jël na ñëpp. Tàllal jël nañ suñu loxo. Fas yéene ko tàllal président de la république, monsieur Macky Sall, pour mu dimbali ñu ci lii. Moom képp moo ci am ndimbal. Parce que bu joxee ndigal balaa jant ba soo ñu defar ko. Wasalaamaaleykum.
Waaw, kon ñi ngi ak sëñ Jibi Ndiaye. Sëñ Jibi Ndiaye, yow fii nga dëkk ci quartier bi.
Waaw.
Ñu bëgg a xam ni ngeen dundee ñàkkum ndox mi ak yan kàddu bokk yu yëkkati moom nga ci yëkkati.
Ah, xanaa metti rek ak jaaxle. Ndax avant màggal ba léegi la forage bi paan. Jooytu nañ ko fu ne, dajal fi ay rajo fii, dajal mbooloo mi ñëpp ñëw. Ban amoon yaakaar ñu xëyoon suba ñëw dindi pompe bi. Booba léegi ñëwaatuñ fi. Jigéen ñi koñ bi yenu nañoo yeno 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 bay bëgg a dee. Tund wi, ruq bi wépp koo fi dem, yaa nga gis ne diri seen budon yi. Gàddu ko fu nañu jëm fa. Ndax ñàkkum ndox. Te loolu nag metti na trop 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 trop. Suñu sañoon ñu dimbali ñu ci forage bi laay rasul yi. Nit ñi mën a am ndox. Mën a jaamu Yàlla. Ndox kat ku ko amul mënoo jaamu Yàlla. Ndax sa waxtu julli jot da nga bëgg a jàpp, du am loo jàppoo. Sërëb baa ngi bu mu nga xel kenn xamul kañ. Fu ne la ñuy wuti jee ndox. Man saa ma sama moto bi sax teg ci ab buron dem ca fële dem wuti ji ndox. Doo ko des doo ko am ndox. Xam nga loolu metti na.
Ci dëkk boo xam ni am na ñaari forage pour l'instant. Te am na bu yees boo xam duggagul ci réseau bi.
Ah waaw, te ko koñ bi baax daal ci hôpital bi am na benn bu bees. Ali am na benn bu bees. Diggante ñaari forage yooyu matul 1 kilomètre sax. Am beneen bi nekk Tundóodi bii. Mais ñetti forage. Ma yaakaar ne yooyu yëpp suñ doxoon di sëri fii, nem bii bu doxoon war nañoo mën a am ndox.
Dëgg la.
Taa gis nga ko, tey la ndox gën a ñàkk fi côté boobu rek baax daal gii. Am ñoo xam ne dañuy rootaani.
Ndax yéen dox ngeen ci ay jéego dem Maawu Rahmati wala dara?
Dox nan ci ay jéego ba sonn. Woo nañ waa Maawu Rahmati. Lu ne dugg nañ ci yéen ci dimbali ci waa Reete, ñu ciy dimbali su néew, kenn fekku fi ñeneen. Def nañ fi marche, woo nit ñëpp ñëw. Wax dox wax suñu dox ñaxtu. Ñëpp daje fi ba amoon yaakaar suur ba ñëwee. Suba woon xëy nañ dindi pompe bi. Daan bu soob Yàlla daan ko defar. Ëf booba lañ fi mujjoon. Yenn saa yi dañ fi ñëw génnaat fi dem. Naan ndox maa ngi ñëw, ndox maa ngi ñëw kese, waaye gisuñu dara. Ñun kal ñu ngi ni ku ñu dimbali leen bëgg. Waaw, ñàkk na ndox métti na trop, foo ko takk passé na ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon topp Touba Al Mahrousa Reteet ndoxum Touba. Liggéey bi moom nii rek la, li fekk ñu fi nekk liggéeyal Sëñ Touba rek lañ fi nekkee. Liggéey bu yegg ñu tàmbali beneen. Ndigal li mooy fépp foo xam ni ab yàqu-yàqu ma nga fa, ni ngeen ko wax te wane ko. Loolu ndigalu Sëñ Muntaxa la. Looloo waral kilifa gu mel ni Sëñ Moustapha Mbacke Duyoli, Sëñ Moustapha Bousso ak mboolem ñi ñuy àndal saa su ne di dem ci terrain bi, di jël seen gasoil, di jël seen temps, di jël seen addiya di ci def, di dox ay jéego ngir dëkk bi mën a amum ndox. Reteet du loo xamante si ni ak yàq la, waaye ak defar rek la, ndax picc ma nga xam ne moo koy def bu gisee jaan day sab di sab ba ma ngi ñëw saafara loola. Kon ay la yéwén waa OFOR, waa Maawu Rahmati, waaye itam mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci loolu nañu yëg ni lii ñuy def ak reteet rek la, mooy yéen ñi ñu ko dénk fii ab yàqu-yàqu am na fi, waaye forage bii moom jàpp naa ne fi mu ne nii wax dëgg Yàlla jot na sëkk ñu mën koo defar ba askan wi mën a naan am ndox. Lii nag moom mooy li ñu nekk, buñ ko defaree alal, buñ ko defarul nag am na yeneen pas yoo xam ne reteet mën na koo teg. Lépp nag ci yiw lay doon, ci ngor lay doon, ci teraanga lay doon. Bu jaree dem ci sëñ bi, danañu dem ci sëriñ bi wax ak moom ngir xamal ko ni lii ñaari weer a ngi nii ñu arrêté ko, askan wi mënuñoo naan am ndox. Te loolu sëñ bi am na ñu mu dénk, état am ñu fi yebal, ndax def nañ li ñu war def wala defuñu ko. Loolu nag yaakaar naa seen ay jëwriñ, sëñ bi yëkkat na kàddu, ñaan na ko njiitu réew mi, ñaan na ko ñi nga xamante ni ñooy rek loolu ngir mën ci am ay taxawaay ca na mu gën a gaaw. Jërë ngeen jëf, lii lañ leen jële woon fii ci forage Bagdad bi ngir Touba Al Mahrousa Reteet ndoxum Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.